يقود خطي لصحاح السند، حبي للحق وبود الفندي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi fii ci Daaru Minan, kër Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Xam ngeen ne nag tey jii benn fan ci weeru muharram atum 1447 ci ati gàddaay gi, dëppoog bis bi nga xamante ni ci la Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigalu ñu def ko bisub xasida. Liggéey boobu nag mu tegoon ko ci loxo Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, mu yaatal ko lool ba waral jumaa ju mag ji ak li ko wër, mboolem kër njabootu Serigne Touba yi tedd yi, yenn penc yi ko gën a jege, Daaru Xuddoos, kër pencum Serigne Souhaïbou ak feneen ba ci fii ci Daaru Minan, am fi njàngum xasida mu takku moo xam ne moo fi am. Kuréel yi daje fi, kilifa yi waajal ko, bokki taalibe yi agsi fi, xéewal lépp fekk leen fi, ñu ànd di dundal ndigal loolee nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la joxe woon. Kon nag incha allah dinañ ànd ak yéen fii ci site bi nga xam ne mooy Daaru Minan, woon leen nan lañ ko doxalee, jokkoog jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fi nekk ci waa Ahlu Minan, ci ndigalu ak taxawaayu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Hakim, kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne ñoo fi nekk ak bokki taalibe yi ñuy dajeel, ñu xool liggéey boobu fan la toll ci njàng mi, ci durus bi, ci bernde yi, waaye itam ci pas-pas bi ak fas yéene jëfe ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides.
Qaala li wajhi llaahi abduhu alqadiim kaana lahu bilkarami albaaqi alqadiim. Bismil ilaahi habada arrahmaanu ni'ma arrahiimu jaa'ani alamaanu a'aadani albaaqi mina shaytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani.
Ba tey ñu ngi fii ci Daaru Minan ci penc mi, fekk fi site bi nga xamante ni kuréelu Ahlul Minan ñoo koy taxawu, ànd ko nag ak Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Hakim, ku ne gis taxawaayam ci bisu xaside yi. Ñu ngi fii ak lenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite njàng mi, rawatina site bi. Ñu bëgg leen a laaj rek ba xam fan la liggéey boobu toll ak nañ lañ ko doxalee. Kon sëñ Jiili, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar, bëggoon xam site bi di situ Daaru Minan nan ngeen ko doxalee ak fan ngeen toll ci liggéey bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi, barke borom Tuubaa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi, di sant suñu jëwriñ yi nekk suñuy kàddu. Daanaka seen làmmiñ la ñuy waxee rek, waaye daanaka lii ñuy wax it ñooñu ko jàngal rek. Waaw, xanaa di leeral ne site bi ñeenti site moo fi am. Fi ngeen taxaw nii ñi gars yi di jàng ci ginnaaw mooy site 1 bi. Fee ci barab bi nga xamante ne nii mooy mbaaru daara kaamil bi mooy site 2 bi. Bi ci biir kër gi bi ngeen romb léegi mooy site 3 bi. Foofu nga xam ne ñu léegi yéen a ko bokk muy waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Ahlu Minan mooy site 4 bi. Ndax boobu foofu la ñuy boole muy ñeenti site yoo xam ne complexe Daaru Minan bi da ko boole. Fenn fu ci nekkit ni ko ndigal li ni ko sëñ bi digalee rek lañ koy defee, mooy ñii di yëkkati, ñii nekk ci waar wi di jàppale ñi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi yor ñàngum kuréel bi. Daanaka daal noonu lañ ko fas yéenee ba ñuy teggil ndigal li rek bu soobee Yàlla.
Nan nga gisee liggéey bi nag bi ngeen tàmbalee ak léegi ak bi ñu xëyee te nga wër site yëpp gis ne fenn fu ci ne dongo yi ña nga ca liggéey ba ni ñu ko bëggee woon?
Waaw, daanaka daal ndax commission bi fi ñëwoon démb sax doon saytuwaale tolluwaay ngir di xool ndax am na ay manquement ak yooyu. Wax dëgg Yàlla dañ ne ñun daanaka ñaan rek lañ soxla. Wax dëgg Yàlla ñaan rek lañ soxla ngir di gën a jekku ndigal li, ndax mënuñoo wax sax te jiitaluñ ci suñ jëwriñ ji sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Hakim, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér, ndax liggéey bi yëpp ak pas-pas bi ak pastéef bi daanaka mooñ ci fital. Waaye nag loolu ak cant la koo xam dañ ko koy delloowaat ba nga xamante ne nii maanaam di ko ñaanal mu gën fee yàgg te ànd ak wér. Waaye loolu daal ñu xam ne biñ xëyee fajar ba tey li tegg kuul te nii lañ ko fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi ba waxtu wi nga xam ne sëñ baa ngi ci yeewu. Li ci am solo rek mooy di ci soññi mbokk taalibe yëpp, mooy ñu xam bis bi li ñu fi dajale mooy jëfe ndigal sëñ Touba ci ndigal sëñ Muntaxa. Mooy lan? Xëy jàng xasida, teewlu, xerawlu, jiital pas-pasu sëñ bi. Mooy la ci sëñ bi fas moom moo ko xam. Buñ ko jiitalee ba noppi nag jiital ci maanaam ñaanal ko moom mu yàgg fi ak mboolem gaa yi baax yi ak mboolem topp ci moom. La ca toppaat nag tam war ñu mooy kenn ku ne ci ñun am na sa soxla biir boo xam ne kenn doy la ci ku dul sëñ Tuubaa ngir Yàlla, ñu fas ko ci. Te am nañ yaakaar bu wér ne buñ ko ci fasee suñu borom danañu ko nangul, te lépp loo xamante ni lu ñuy ragal la suñu borom mën nañu koo dàqal. Loolu rek moom mooy li nga xam ne sañ ko soñu kenn, waaye suñu bopp lañ koy soññ. Di Ko di ñaanal sëñ moom Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw.
Ok, jërëjëf, muy sëñ Jili Ndiaye den ak lenn ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo nekk ci Ahlu Minam, di leen sant bu baax ci taxawaay bi. Sëñ Xaadim, xanaa ñu laaj ci benn kàddu rek ci wàllu kuréel yi, nan la ñu waajee ak njàng mi, nan nga ko gisee? Yaa ngi koy teewlu ci subaak léegi, ñu ngi fi dégg kuréel yoo xam ne wax dëgg Yàlla njàng mu mucc ayib la ñuy def. Kon loolu mel na ni am na waajtaay wu ci am ba ñu mën ko amee ni ñu ko bëgg.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, xanaa di santaat bu baax, di dolli ci kàddu yi ni ko sëñ Jili waxee, di santaat mbokk taalibe yëpp, ndax mel na ni am nag jàppandal bu baax a baax, ndax boo seetee mel na ni xaside yi ni ko sëriñ bi soññee woon, day mel nag ñëpp dañ koo dëgmal. Moo tax bi bis bu mel nii bu jotee day mel ne nit ñi dañuy ñëw mel ni lañ nekk woon ci seen i daara ak seen i daayira feeñal seen yéene. Te boo seetee njàng mi day mel na ku jàng rek jox sa morom, day mel na day gën a kawe. Te loolu day mel na jubluk wàccaay gin jëm muy waajal màggal gi, kenn ku ci ne la nga nekkoon ci dëgg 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 ci pas-pas, ci njàng mu sell ak njàng moo xam ne dana tënku ci mag ñi. Tey boo seetee penc yëpp boo fa demee loolu moo fay daje. Mel na ni kon sëriñ bi li mu bëggoon nag am na, ndax yeesalaat ca la nekkoon, kon yeeslu na, yeesal na lépp ci gone yi. Kon dañuy ñaan, dañ koy ñaanalaat moom ni ñu ko waxee léegi, lépp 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 doon yàggam fii ci suñ kanam, doon yërmande goo xam ni danañ ko ànd ak moom. Waaye sëñ Lamine, li nga ci mën a dégg daal mooy maanaam kuréel yëpp ku ci toog da ngay jàpp ni moom rek mënoon naa wéyale bis bi. Waaw, te loolu nag day mel na sëriñ bi am na lu mu ci jubloo jàngale, di wane ni la mu doon wax ni fenn fu nekk mbiram a nga fa, tey day feeñ ci bis yu mel nii. Kon nag ñu ngi ciy santaat bu baax, di xam le ni rek ngeen ñi ñëpp àndandoo ñaan niñ ko waxee léegi, pas-pas yi saa su ne sëriñ bi li muy bëgg ci ñun, ñun ñu koy gën a matale. Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi fi ba tey ak sëñ Jabel Gueye, muy jëwriñu daara Dakar ci Ahlu Minan. Sëñ Jabel, nan ngeen waajee ak it nan ngeen taxawee ci liggéey bi?
Bisimilah, barke borom Tuba, ñu ngi leen siyaar bu baax sëñ si ñu ba siyaar wax sëñ si taxawaay bi. Xam ni siddi yi bay xool dem ba léegi rek wàccaay bi nga xam ne def nañ ko mooy ànd koog mbokk taalibe yi. Xam dem ba léegi mbokk taalibe yi togguñu benn yoon si ngir bëgg bis bi jag, te xam ne sëñ Mountakha bëgg daa bëgg pas-pas murid yi gën a wóor rek, gën a dëgër, te xam pas-pas wóor rek moom mooy ak murid. Te xam ne comme ni nga gisee nii rek, bu ñu xëyee suba alxuraan lañu ibbee, muy jàng, muy durusu alxuraan gi ba léegi doogul. Kon noonu lañ ko àndee ak mbokk taalibe yi, maar alxuraan xam noonu lay àndee bo ànd koo kuréelu xasida yi xam ne boobu ba léegi ñu ngi tàmbali. Xam ni liggéey bi ñu ngi ko tàmbali bu tër ko tàmbali ba léegi, xam ni doog ba ñuy jot ndigal rek. Waaw, xam ni liggéey bi daal nii la demee daal. Boo xoolee mbokk taalibe daal am nañ ci pas-pas bu wóoroo, xam ni sëñ bi dañoo bëgg dimbal rek, moo tax muy woote ba ci mel nii. Xam ne bëgg suñu pas-pas gën a yees, maanaam gën a li sëñ bëgg nekk ko rek bëgg ko def. Kon dañuy santaat bu baax rek li sëñ bi di ñu woow muy bisu xasida gi nga xam ni daa bëgg ñëpp defaru rek. Ñu ngi santaat nag bu baax si dëkk bi ngeen def rek, xam ni liggéey bi nii rek la mën a demee. Ñu ngi santaat nag bu baax yéen si dëkk bi, xam ni yéen dong lañuy roy si doxin boobu, xam dañ leen si fekk, dañ leen si roy. Xam ni daara ji daal mi ngi nii, liggéey baa ngi nii. Bu ñu xëyee suba ba léegi ñu ngi tàmbalee njàngum alxuraan, bool ko durusu xasida gi ak njàngum kuréel yi. Xam ni rek lañ ko àndee ba sëñ bi yeewi rek mbooloo bi. Xanaa di santaat bu baax rek, ñaan xam ni ñu xam ni ñu fi indi rek, naan murid ak murid ba xam ne lu ko fi indi moom kenn du ko woo di ko yedd wala di wax ni ngeen ko war a defee. Kon nag nañ nekk rek xam nu ñu fi indi, te fexe jëfee ndigal li, te si pas-pas bu wóor te mu sellu lool rek. Xam naa ni loolu suñu foofu kàddu rek, sëñ nga xam ne sant nañ nag bu baax si taxawaay bi, incha allah.
Ok, jërëjëf. Mu doonoon Serigne Jabel Gueye, Serigne Djili Ndiaye ak Serigne Khadim Fall, di ay jëwriñu Ahlul Minan fii ci Daaru Minan, ci barab bi nga xam ne nag ku fi ñëwoo dina xam ne waajal nañ ko waajtaay wu am solo, lépp rek tàmbalee ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Hakim ci taxawaayam bu am solo ci bisu xaside yi. Kon nag kuréel yëpp ñu ngi ci njàng mi, ñu fas yéene rek incha allah àndaat ak yéen ba keroog sëñ bi di ñu yeewi. Jërë ngeen jëf.
كان لي بالكرم المعين إلى سواي الكد كالأعداء وكان للباقي بغير الداء. الحمد والشكر بلا انصرام لله ذي الجلال والإكرام.
يقود خطي لصحاح السند حبي للحق وبود الفند.